Gelongal TV. Gelongal TV.
Benn waay bu baax a ngi nii boo xam ni dafa daal di takk soxna su baax lool. Sunu borom daal di leen wërsëgalee doom bu góor, waaye muy benn doom ci ñoom ñaar. Waaye moom xale bi yaayam daal di ko yar yar bu jaar yoon lool, di ko jàngal alxuraan. Waaye ci noonu ci la daal di faatoo wuy ji boromam. Fekk na boobu doomam ji mu ngi am 5 at. Waaye ginnaaw loolu papam daal di triste lool, daal di am njaqare ci doomam ji. Tax na mu daal di dem takk beneen soxna boo xam ni daf ko wax ni ko bu ma ñëwee dinaa doon sa yaayu doom, dinaa ko jàppale ba du yëg ni yaayam nekkatu fi. Mu daal di koy fàttali xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni képp koo xam ni danga jël sa loxo teg ko ci bopp koo xam ne ab jirim la ngir yërëm ko, bépp karaw boo laal ci ab boppam day Yàlla sunu borom dina la bindal yiwu tool noona. Waaye moom soxna si muy dund ak xale boobu di ko yërëm, mel ni ku ko yërëm lool, di ko jàppale, daal di koy def comme doom bi mu jur. Boobu fekk na sax mënagul jëlagul ëmb. Jamono yooyu moom da koy defoon ni doomam bu mu jur. Waaye bi mu demee ba yëg ci boppam ni daa tollu diggante, mu dem ci docteur bi mu xamal ko ni ko danga jël ëmb fan yii ba yaa ngi toll ci 3 weer. Waaye ginnaaw bi mu amee nouvelle boobu, bi mu delloo kër ga, mu mel ni du woon moom, ndax dafa am soppiku dafa am ak soppiku gu yéeme gu am ci jëflante gi mu doon jëflante ak xale boobu. Commencé di ko jëppi ak di ko xas ak di ko toroxal, faaleetu ko benn yoon. Ba li mu waxante woon ak borom këram bi ci ni dina ko jàppale doomam jooju defatu ci dara. Commencé di ko xañ lekk gi, commencé di ko maltraité ci kër gi. Waaye xale bi ci loolu mu daal di triste lool, commencé am njàqare ci tantam bii. Waaye bi papaam sentiré loolu ci xale bi, ci la daal di demee ci soxnaam si, daal di xuloo ak moom ci jëflante bu ñaaw bi mu commencé di jëflante ak doomam ji, di ko xam ne lii day waxante wuñu ko woon. Waaye ci noonu soxnaam si daal di koy tontu, daal di ni ko man nga xam ne dama ëmb ba maa ngi toll ci sama 7eelu weer, te ginnaaw 2 weer dong moo ma desee ma daal di jur doom ji ma doon xaar, doom ji ma bëggoon a am, te bu boobaa dootuma amati temps, sama doom lay tal di ko toppatoo. Sa doom jee nag na dem wëri yaayam, man amatuma jotam. Benn mooy mën a nekk nga daal di koy yóbbu ci sa benn xarit mu teel la ko, wala nga xam foo jëm ak moom. Waaye ci noonu papay xale bi daal di am njàqare lool. Ci noonu ngir bañ ku jigéen ki di ko lor, ci la daal di jëlee doomam ji yóbbu ko ci benn rakkam bu jigéen ngir mu teel ko ba kii daal di am doom. Waaye ginnaaw loolu benn weer njëkk soxnaam si di toll ci weer mu mujj, ci la daal di yégee benn mettit wu tar lool ci biiram. Mu daal di koy wax borom këram bii, mu daal di koy jël ànd ak moom yóbbu ko ca hôpital ba ngir ñu xool lan moo ko jot. Ci noonu docteur bi ko xamal ni mbir mi day soppeeku na, te sa doom ji boo moytuwul dina juddu léegi. Waaye ci noonu ñu nekk ca, waaye doom ji dafa daal di mujj daal di faatu ci biir bi njëkk muy juddu. Waaye ku jigéen ki daal di am njàqare lool, daal di triste. Waaye ànd ak loolu médecin bi xamal ko ni ko it dootoo mën a jëlati ëmb, ndax feebar bii nga ci mujj jëlee dootoo mënati ëmb. Waaye borom këram bi ni ko wax ni tuddal Yàlla tàng sant ko, ndax lépp ab dogalam la. Waaye ku jigéen ki noonu daal di koy xool di jooy, di ko xamal ni man de njëkk may sëy ak yow Yàlla daf maa teg feebar boo xam ni médecin yi dañ maa xamaloon ni du ma mën a ëmb. Waaye ginnaaw bi ma sëyee ak yow sunu borom dogal ma daal di ci jëlee ëmb. Xaj na sax jëflante bu rafet bi ma doon jëflante ak sa doom ji nga xam ne ab jirim la, dafa ñàkk yaay, ma doo defoon ko comme sama doom, mën naa am loolu moo taxoon ma daal di jël ëmb ci dogal sunu borom. Waaye ginnaaw bi ma bewee daal di fàtte loolu ba daal di koy commencé lor, di ko teg lu metti, xañ na loolu moo tax Yàlla daal di may nattoo lii tey ba ma daal di perte ëmb boobu. Daal di ni ko léegi nag amatuma dara, mënuma jur, benn doom laa am muy sa doom ji, waaye namm naa ko lool. Te fas yéene naa bis bu ñëwaatee ci kër gi ma daal di koy defaat na ma ko defoon, wala ma def ko nu ko raw, jàppee ko comme sama doom bu ma jur, dootuma ko lor, dootuma ko tegati lu metti, te lii dootuma dalati ci kaw àdduna, ndax leçon la boo xam ni jàngee naa ci lu baree bari. Benn soxna bu baax a ngi nii lool, nekk ku ragal Yàlla, waaye nekk ab jàngalekat. Waaye benn bis ginnaaw bi mu wàccee jóge école bay dem këram, waaye ci la romb ci mbedd mi benn màggat mu jigéen mu daal di toog, daal di jàpp ay loxoom, waaye mu daal di teg ñaari kinaara ngir jaay ko. Waaye soxna si bi mu ñëwee daal di koy laaj ni ko ñaari yi kese nga ci desee, amul yeneen yoo ci am? Waaye màggat mi di ko xamal ni desewuma dara lu dul ñaari kanaara yii, te ci suba ba léegi maa ngi fi toog bëgg ko jaay ngir faj ci samay soxla.
Waaye ci noonu màggan mu jigéen mi daal di jooy di ko xamal ni ginnaaw jullik fajar day ba léegi boobu ba léegi maa ngi toog fii ngir jaay leen, te man sax xawma ni ñuy jaayee, xawma ni ñuy jëndee, te man dong maa nekk ak samay doom, awma borom kër. Sama borom kër dafa génn àdduna bàyyi maag sama njaboot, te ñaari kanaar yi sax dama ko yaroon sama kër ngir sama ñaari doom yooyu, bu góor bi ak jigéen bi, kenn ku nekk di wax ni moom benn bi ngir ñu koy fawee. Waaye démb dañoo demoon école daal di sol seen yére yu oyof yi ñu am ak saag yoo xam ne yu xaw a oyof la, waaye dañoo dellu si waat ci kër gi ànd ak njàqare, daal di triste lool ngir xeeb gu leen nit ñi xeeb ak bët yi ñu leen doon xoolee. Ci laa leen xamal ni est-ce que duma jaay ñaari kinaar yi ngir jëndale leen ci ay yére yu baax yu ngeen di sol, wala ab saag bu baax bu ngeen di yor bu ngeen di jàngi, wala ma bàyyi leen ko fi ba tey ñu daal ni ma mën nga koo jaay ngir jëndal ñu ci ay yére ak saag. Waaye ci noonu ci laa jëlee ñaari kanaara yi ngir ñëw jaay si ko ngir daal di leen di jëndal loolu ñu daal di soxla. Waaye booba léegi day ku ñëw da ngay waxaale rek ba sonn daal di dem, te ragal naa ne day boo moytuwul dinañ am jafe-jafe wala ñu feebar ndax naaj wi ñu nekk, te ragal naa ñu dee ci naaj wi ba duma mën a am lu ma jëndalee sama ñaar doom yooyu seen li ñu soxla. Waaye ci noonu soxna si daal di koy laaj ñaata la ñuy jar ñoom ñaar ñëpp, mu daal di koy wax prix bi, mu daal di ni ko mënuma leen a rey, waaye boo ko leen mënee rey nga reyal ma leen, bu ko defee maa ngi ñëw jënd leen, te prix bii nga ma wax dinaa ko jëndee lu ëpp loolu fuuf ngir jàppale la. Waaye daal ni ko xaar ma ma daal di ñëw. Waaye ci noonu soxna si màggat gu jigéen gi daal di kontaan lool, daal di jël ñaari kinaara yi daal di dem këram ngir defar leen. Waaye ci noonu jàngalekat bu jigéen bi daal di dem ci supermarché ba, daal di jënd ay fruits, jënd ay lekk, jënd ceeb, jënd mboolem loo xam ne soxna si dina ko soxla ngir dund, mu daal di jënd lu baree bari. Waaye nag mu daal di dem jëndal ab saag itam doomam yooyu, daal leen di jëndal ay yére yu baree baree bari. Ci noonu bi mu ñëwaatee moom jàngalekat bu jigéen bi, ci la fekkee màggat mu jigéen bi daal di yor ñaari kinaar yooyu, daal di koy defar ba mu baax, ñëw ngir jox ko ko. Waaye ci noonu jàngalekat bu jigéen bi daal di jël mboolem li mu ko jëndaloon daal di ko koy jox, mooy saag yi ak yére yi ak mboolem fruits yi ak ceeb beeg yëpp yi mu ko jëndaloon daal di ko koy jox, daal di koy xamal ni jëlal lépp ma may la ak ñaari kinaar yi tamit, boo demee nga daal di koy jox say doom ngir ñu mën cee xewlu, te nga jël mboolem rafetaayma bii bu ngeen demee ngeen daal di ci mën a dund. Waaye ci noonu màggat mu jigéen mi daal di jooy, daal di leen di ñaanal, ñaanal ko moom ak famille ak njabootam, waaye daal di sant Yàlla. Waaye ci noonu ci la delloo këram, waaye jàngalekat bu jigéen bi itam daal di dellu këram, moom it daal di mbég lool. Waaye mbégteem mi mi ngi gën a yokku moom jàngalekat bu jigéen bi bi mu xamee ni borom këram bii day am na benn concours bu ama am solo bu mu doon def, daal dina koy gañe ba ñu jël ko, mu daal di jàll concours boobu. Ci noonu mu daal di gën a kontaan lool. Ci noonu mu daal di sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax ni yonente bi day wax na dëgg, ndax moom moo wax ni képp ku yombalal nit mbir mu jafe ci moom, Yàlla sunu borom dana ko yombalal ci àdduna ak àllaaxira mboolem lu muy sàkku. Benn waaye ngi nii boo xam ni ku bari alal la lool, ànd ak loolu mu nay lool ba pare soxor, iñaan, bëgg alal ci xol bi lool. Waaye bokkoon na ci ay alalam, amoon na génn kër goo xam ni da ko doon faral di luye. Léegi ci la ko luye woon benn waay boo xam ni da koo amee 3 mois yoo xam ni fayu ko ko, mu décidé nag ni da koy dàq ngir génnee ko kër gi. Ci noonu ci la daal di waxee benn waayam, mu daal di ànd ak police yi ngir ñu dem génnee leen kër ga. Waaye nag ñooñu defuñu ko. Ci la toogee 3 fan yëg ni ñooñu génn ñu kër gi ba léegi. Waa ji bi mu yëgee lool rek mu daal di ànd ak tàngoor wu tàng lool. Ci la décidé ni nag day demal boppam ngir génne leen kër gi. Waaye ci noonu rek ci la ko benn xaritam boo xam ni ku baax la lool, ci la ko fàttalee xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadiis bi di wax ni képp kuy yërëmee Yàlla sunu borom mi nga xam ni moom rekk am yërmande dana la yërëm. Yërëm leen ñi nekk ci suuf, ki nekk ci kaw daal di leen di yërëm. Waaye waa ji ànd ak tàngoor lool ba digluwul xaritam boobu. Ci noonu ci la ànd ak gendarme yi daal di dem ca kër ga ngir daal di koy tëj. Bi mu fëggee ci la ko benn paa ubbil, paa boo xam ni mu ngi màgget lool, dox sax bu baax mënu ko, daal di koy tijjil. Waa ji daal di koy fel, daal di dem toog ak moom. Waaye mu gis paa bi nekk ku doye di lool, koo xam ni daanaka amul lu bari ci dundam. Mu daal di koy laaj ni ko yow ak ñan ñoo dëkk? Paa bi daal di ni ko man dongu maa dëkk.
Waa ji ni ko waaw, location bi moom lan moo tax nanguwoo leen koo fay? Paa bi di ko xamal ni jamono jii day dafa xaw a dëgër lool, te mboolem li ma yoroon dama koy def ci sama garab yi may fajoo ndax dama feebar. Daldi ni ko te li ciy des ak néew ci laay dund di ci def sama yenn soxla, te mboolem bagage yi ma yoroon sax dama dem ba lépp dama ko jaay, deseetuma dara. Waaye ci noonu bi mu ko waxee loolu, ci la waa ji commencé yaramam di daw, mu commencé di yërëm paa bi lool. Nga xam ni daanaka bis boobu mooy bis bi mu njëkk a xoole nit dal di koy yërëm. Waa ji daal di ni ko loolu day dëgg la, dëkk bi ni mu mettee day ak garab yi ni mu seeree, loolu moom dëgg la. Daal di ni ko dañuy ànd hôpital, ma yóbbu la ci sama médecin bi nga xam ni moo may toppatool sama mbirum wér-gu-yaram, mu jël la en charge di la faj. Te bis ni ki tey it li des ci sa dund lépp dootoo fay location. Te it bàyyee naa la kër gi ak mboolem loo ma yoreloon ci ay bor, bàyyee naa la ko, te dinaa la wutal mbindaan moo xam ni day ñëw di la toppatoo, di la jàppale bu baax ci kër gi. Waaye paa bi daal di kontaan lool. Ci noonu ci la ko waa ji boole ak safooram, mu daal di ko yóbbu ci hôpital ba. Léegi moom waa ji mu daal di jël taxi ngir dem këram. Waaye waa ji bi mu àggee këram ci la am benn xibaar boo xam ni soxnaam moo ko ko wax, ni ko yow day santal Yàlla, ndax sànq dama génn ak suñu doom ji, oto nar koo fiir, waaye Yàlla daal di koy musal. Ci la xamee ni ginnaaw Yàlla mucc gi dooma mucc, dimbali gi mu dimbali paa ba génn ci. Waa ji daal di jooy, daal di sant Yàlla, daal di tuub dellu ci Yàlla, xam ni kat day alal neex na lool, waaye boo ko yoree it danga cee war di dimbali képp koo xam ni yaa ko tane. Benn étudiant ngi nii boo xam ni ku baax la lool. Ànd ak loolu papam nekk ab milliardaire boo xam ni daanaka bu ñëpp xam la, mu bokk ci ñi ëpp alal ci réew moomu. Waaye moom muy dund ci modeste ba ko ko gis jàpp ni ku ñàkk la, ku amul dara la. Waaye nag da koo def ngir mën a dund ci biir xaritam yi nga xam ni ñoom la bokkal nekk ci université bi di jàng. Waaye muy taqoog xadis bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ni képp koo xam ni bëgg naa bokk ci ñi gën ci nit ñi daal nay ragal Yàlla. Ginnaaw loolu nag bi mu demee ba toll ci atam bu mujj ci université bi, sunu boroom daal di koy booleeg benn soxna soo xam ni Yàlla dafa dogal ñu gisante daal di bëggante. Ci noonu ci la ko bëggee takk ngir def ko soxnaam. Ci la waxtaanee ak moom ni ko man daal dama bëggoon a xamanteeg sa famille ngir mën a ñëw def farata. Waaye xale bu jigéen bi daal di ànd ak njàqare lool. Mu daal di ni ko lan moo tax nga ànd ak njàqare gii? Xale bu jigéen bi di ko xamal ni man dey sama papa dafa bokk ci ñi ëpp alal ci réew mi. Awma yaakaar ci ni boo ma ko ñaanee dina ma la may ndax ñàkk gii nga ñàkk. Waaye nag na sa xol sedd ndax duma sëy ak kenn ku dul yow mi, ndax man yow laa bëgg, moo tax maa ngi dalal sa xel ci lépp lu mën a am. Waaye waa ji daal di muuñ, daal di ree, daal di ne ko incha allah danaa fa dem ginnaaw julli àjjuma gi. Ci noonu ci la waa ji daal di demee ci papay xale bu jigéen bi. Bi mu gisantee ak moom di ko xamal ni man day intention yi ma amoon ci sa doom Yàlla daf ñoo boole ñu bëggante, ma bëggoon nga may ma ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Waaye paa bi daal di koy yuuxu mel ni ku ko gëdd, daal di koy ñàkkal kersa ni ko xale bu toll ni yow ñàkk amoo dara, ñëw ak ay loxoy kese ni danga may ñaan sama doom. Daal di ni ko jugal fii, awma jigéen ju ma la may. Waaye waa ji daal di muuñ ànd ak dal, daal di génn dem. Waaye ci noonu waa ji bi mu demee këram ci la daal di toog ak papaam waxtaan ak moom ci ni ko dama bëgg a takk soxna te am na ku ma Yàlla booleel, moom laa bëggoon a takk. Daal di ni ko daal dama bëggoon nga waxtaan ak papay xale bu jigéen bi. Ci noonu papaam daal di ni ko danga may jox numéro papay xale bu jigéen bi, ma daal di koy woo waxtaan ak moom. Ci la papaam jëlee numéro papay xale bu jigéen bi daal di koy woo. Mu daal di koy woo di ko xamal ni man dey bu subaa ca ngoon danaa fa ñëw ngir waxtaan ci ak yow ci diggante sa doom ji ak sama doom, ndax Yàlla daf leen a boole ñu bëggante. Waaye papay xale bu jigéen bi daal di kontaan lool ndax xam na waa ji ko woo mooy kan. Ci noonu ci la ñëwee ci doomam bu jigéen bi, fekk ko mu am njàqare lool, daal di triste. Mu daal di ne ko yow sama doom bul am njàqare mukk. Daal di ni ko ndax xam nga ni kii ma lay bëgg a may su ma la ko mayee man ak yow dinañ bokk ci ñi ëpp alal ci dëkk bi, ndax waa ji ma wookat li mu am ci alal 1% yi sax awma ko ci alal.
Te it di nga ci kontaan lool. Waaye ci noonu bi ñu xëyee suba ci ngoon nga ci la benn convoi daal di ñëwee ci kër xale bu jigéen bi. Waa ji daal di ci nekk ak ay xaritam ak ay waajuram, waaye ñu yor ay oto yu rafet lool, bokk ci oto yi gën a seer, taaru lool. Ñoom ñëpp ñu daal di wàcc, daal di dugg ci biir kër gi. Waaye xale bu góor bi moom daa xaw a tardé, ndax ñëpp dugg nañ te moom ak seegul. Waaye papay xale bu jigéen bi di ko xaar. Ci noonu bi waa ji dugg see rek, papay xale bu jigéen bi daal di koy xool, daal di ni non, lii mënul nekk, ndax waa ji mu gis xamee na ko, ndax waa ji ñëwoon na fa. Ci noonu mu daal di tiit ba mënul wax, waaye bi muy bëgg a wax rek xale bu góor bi daal di koy fël, daal di wax ni, daal di ni ko kii mooy sama papa, ñii it ñooy sama famille. Loolu nag du yàq dara ci mbir mi, ndax man kat man maay toppatoo sama bopp, lépp lu war ci sama dund dinaa ko fàggul sama bopp. Xooluma lu sama papa am, xooluma lu sama famille am, waaye man maay tànnal sama bopp ni may dundee, te dina dëppoo ak nit ku ragal Yàlla ni mu war a dundee. Waaye ci noonu papay xale bu jigéen bi daal di jaaxle lool, daal di rus, daal di ni ko wallaahi yow mii day jàngal nga ma leçon boo xam ni duma ko fàtte mukk ci sama dund, te waat naa ci Yàlla ni bis ni ki tey dootuma rëy rëylu ci kanamu kenn wala may kawe kawelu ci kanamu kenn. Képp ku ma gisati it ak nu mu mën a mel, comportement bu mu mën a am, dinaa ko def comme sama bopp. Ci noonu ci la papay xale bu góor bi nag di door a comprendre mbir mi. Waaye xale bu góor bi daal di ni ko nañu def farata ci sama diggante ak soxna si. Waaye ci lañu leen mayee ñoom ñaar ñu sëy. Kon nag li ñu ciy jàngee moom bari na, waaye nag bokk na ci bul gis kenn ba di ko xeeb, moo xam lu mën a mel la wala lu mu war lu mu am la. Bul xeeb nit mukk ci dara, képp koo gis rek nanga ko jàppee ni sa bopp. Muna benn soxna la boo xam ni bu baax la lool, am ay jikko yu rafet, bëgg lu baax, saa su ne muy dox ci lu baax. Waaye suñu boroom defal na ko mu am benn mag bu góor boo xam ni ñoo bokk ndey ak baay, ak ñeenti rakk yu góor yoo xam ni ñoo bokk baay, maanaam tàntaam moo leen jur. Waaye yaayam dafa dal di génn àdduna. Ci noonu bi muy préparé nag ngir def benn examen, ci la ko benn feebar dugg, muy feebaru cancer. Waaye ci noonu mu commencé di faju fii, waaye wérul. Waaye ci la yégee ni feebar bii ko dal bu demee bitim réew am na ñu ko mën a faj. Ci noonu ci la sàkkoo ci rakkam yi ak papaam ak magam ngir ñu yóbbu ko foofu mu faju. Ñu xamal ko ni ko feebar boobu de daanaka danga ciy perte sa xaalis rek, te dangay naan ay garab ba sonn te doo ci gis ay résultats. Waaye ci noonu ci la Muna daal di waxtaanee magam bi nga xam ni ñoom ñaar ñoo bokk yaay, ngir mu dimbali ko ci mu dem daal di faju ji. Waaye magam jooju mu dafa nekkoon koo xam ni dafa xaw a néew doole, ndax daanaka yorul dara lu dul kër gi mu dëkk ak soxnaam. Ci noonu ci la daal di décider nag ngir daal di tayle kër gi ngir yóbbu rakkam jooju mu daal di faju. Waaye bi jabaram ji yégee loolu dafa daal di ñibbi seen kër. Waaye magam ji daal di préparer lépp lu ci war ngir yóbbu Muna mu dem bitim réew daal di faju. Waaye ci noonu magam bu góor bi di waxtaan ak jabaram ngir mu dellusi ci kër gi. Waaye jabar ji di ko santaas, di ko xamal ni décision bii nga jël de boo ci delluwul ginnaaw dootuma dellusi ci kër gi. Ci noonu mu xamal ko ni ko man dey même bu doon damay génn di yalwaani sax dinaa def li nga xam ni mooy faj sama rakk, donte ni dama ci perte sama alal jépp dinaa ko def. Yow nag bu la neexee mën ngaa bañ a dellu si. Mu daldi ni ko te it dinaa la xamal ni sunu borom day moo yor wërsëgu ñëpp te moo yor ñëpp. Te it wax na ci Alxuraan ni lépp loo dépensé te Yàlla rek tax, moom sunu borom dana la wuutalal lu gën loola, ndax moom mooy kii wërsëgalee ku ko soob. Ci noonu waa ji daal di préparé yi nga xam ni moom moo aju ci tukki boobu, moo ko rakkam jooju. Ànd ak loolu papam di ko xas, tantam di ko xas, ay rakkam it ñëpp di ko xas, ak jabaram ji ñoom ñëpp ñu ànd di ko xas. Waaye mu daal di ànd ak rakkam rek ngir ni da ko yóbbu ngir mu faju. Waa ji daal di ñàkk liggéeyam, mboolem lu mu amoon mu jaay ko ngir yóbbu rakkam jooju mu dem faju. Saa su nekk muy ñaan Yàlla mu daal di defal rakkam ji mu daal di wér. Waaye ànd ak sacrifice yi mu def yooyu yëpp, ndeysaan rakkam ji dafa daal di mujj daal di faatu. Waaye ci noonu ambassade bi daal di koy taxawu li war ci rakkam jooju yëpp ñu def ko, daal di koy delloosi ci réewam ngir denc ko. Waaye mu daal di sant Yàlla mi nga xam ni Moom moo noppal rakkam ji ci mettit bi mu doon dund. Waaye ànd ak loolu rëccuwul dara, saa su nekk muy sant Yàlla. Ci la daal di ñibbisee taxawu rakkam ji ba li ci war lépp ñu daal di koy def. Waaye bi mu ñibbisee amatul dara, jabaram ji di ko ñaan baat, rakkam yeeg ñëpp di ko xas. Waaye mu daal di dem uti liggéey, daal di dem di def wàllum taxi pour mën a jàppandiku ci loolu ba keroog muy am beneen liggéey. Waaye muy dem ba benn bis am ku ko woo. Bi mu ko woowee muy koo xam ni xaritu yaayam la woon. Bi mu ko woowee di ko xamal ni man dey dama dondo alal ju bari, suuf su yaatoo yaatu, ma bëggoon nga ñëw ñu ànd liggéey. Ci noonu ci la demee commencé di liggéey ak waa ji ba Yàlla defal ko xéwal, mu daal di am ab terrain. Bi mu ko amee nag daal di ko jaay, ci la demee récupéré waat këram ak mboolem alal yi nga xam ne tay la woon na ko, mu daal di koy récupéré waat. Di liggéey di liggéey ba sunu borom defal ko mu am ab tool, daal di fay investir, commencé fa tamit di bay, xéwal gi commencé bari lool. Ci noonu soxnaam si nga xam ni dafa demoon bàyyi ko, bi mu gisee ne waa ji mu ngi commencé waat di am alal rek, mu bëgg ñëwaat, waaye waa ji dafa daal di bañ rek, daal di koy fase. Waaye ci noonu suñu borom gën kaa ubbil ay bunti xéewal, moo am ay xéewal yu yaatoo yaatu, commencé daal di tabax ay juma, di dimbali képp koo xam ni moo ko tane, di def lu baax. Ginnaaw loolu nag ci la daal di takkaatee beneen soxna, soxna su baax lool. Bi mu àndee ak moom daal di ci am benn doom bu jigéen, ci la ko tuddee rakkam ji nga xam ne mooy Muna, te daal di génn àdduna. Ci noonu it mu daal di tabax benn daara internat bu mag a mag, tuddee ko it rakkam jooju nga xam ni mooy Muna. Mu continuer di dund dundam, di sant Yàlla, Yàlla defal ko tawféex lool.
Gelongal TV.